Pikine dëkkuwaay la.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi taamu Warkha TV, dal leen ak jàmm ci seen émission spéciale. Tey nag dama am ay gan ñi nga xam ne nii ñu ngi jógee club d'enfants La Voix des enfants. Tey ñoom ñoo ma seet si pour ñu waxtaanee li nga xam ne nii mooy activité yi ñuy def, ànd ci ak waa SOS Village d'enfants dans le cadre de leur programme bu ñu dippee PACOP ak bi nga xamante ne nii mooy ZOFA. Léegi nag programme bi moom li ko tax a jóg mooy jéem a xool naka la ñu mën a góorgóorlu ba am former xale yi ba ñuy mën a def une éducation, maanaam wala une sensibilisation boo xam ne ñoom ñoo koy def jëmale ko ci seen i mbokk, ci seen i morom. Donc tey nag am naa fi Chérif Faye, am fi Madeleine Mendy ñi nga xam ni ñoo fas yéene ñëw tey waxtaan ak ñun ci première partie bi. Deuxième partie bi aussi dinañ amaat ñaari gan yuy ñëw, toujours dans le cadre des activités du club d'enfants La Voix des enfants bu Pikine. Donc Chérif, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Dalal ak jàmm, ma bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, maa ngi tudd Chérif, di président club La Voix des enfants de Pikine, di am kontaan bu baax ci plateau bi.
Merci. Madeleine, na nga def?
Maa ngi fi.
Ma bàyyi la nga présenté wu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi tudd Madeleine Mendy, bokk club La Voix des enfants, nekk ci commission féminine.
Nekk ci commission féminine. Ok, donc Chérif, yéen yow yaa nekk président au club d'enfants bi. Est-ce que mën nga ñu wax lan mooy club d'enfants bi nga xam ne yéen a ngi dippee seen bopp La Voix des enfants, ak nan la sosoo ak lan moo ko sabab?
Effectivement, comme ni ko tur bi di waxee, club d'enfants kuréel la boo xamante ni ay xale ñoo ci nekk di dimbali seen ay moroomu xale ci seen nekkin, seen aq ak seen yelleef ak seen nekkin ci gox bi. Club la boo xamante ni ci SOS Village d'enfants moo ko mettre en place via son programme d'accompagnement PACOP, programme d'accompagnement des communautés pour la protection de l'enfant, qui est basé à Pikine, mettre ko en place pour ñu mën di dimbali suñu ay moroomu xale. Voilà, parce que bu njëkkoon mag ñi ñoo doon nekk ci protection de l'enfant, di xeex ak yelleefu xale yi. Léegi ñu ne pourquoi pas xale yi ci boppam di xee di taxaw taxawaay boobu noonu ci seeni moroom yi xale. Moo waral club bi taxaw di def ay activités yoo xamante ni dafay ñoŋal ak yelleef xale yi ci communauté bi, mais aussi di ñoŋal seen nekkin aussi ci gox bi.
Ci gox bi.
Voilà.
Donc est bi ñu ngi ci période Covid certainement. Am Madeleine, est-ce que am na ay activités yoo xam ne nii jot ngeen ko def jëmale ko ci sensibilisation bi nga xam ne nii moo am pour ñu mën a xeex pandémie bi?
Waaw, amoon na, parce que ñu ngi doon def ay sensibilisation ci wàllum Covid bi, parce que dañ doon bañ daje yi te mënuñ ñoo dajewaat. Ñu ngi doon def sensibilisation, di woo suñu morom yi par téléphone, di wax ak ñoom pour sensibiliser leen pour wàllum coronavirus bi. Waaw, ñu ngi doon def tamit ay activités, ñu ne ay nettoyage ci école yi. Ensuite tamit ñu ngi doon def jënd, Yàlla may nañu lenn, am nañ ci koppar bu ndaw, jënd suñuy masque pour jox xale yi pour ñu mën a takk seen masque ci sensibilisation pour coronavirus bi.
Coronavirus.
Waaw.
Mais Chérif, est-ce que jàpp nga ni yéen en tant que ndaw, bu ngeen di def ay sensibilisation jëmale ko ci yeneen ndaw, est-ce que loolu xale dinañ leen déglu? Est-ce que dina am impact?
Effectivement, parce que ñun en tant que ndaw, Yàlla may nañu dañuy adressé wu ak parents d'enfants yi, tuteurs yi la ñuy waxal. Bu dee ci situation yu mel noonu comme corona bi, defoon nañ comme ni mu ko waxee ay sensibilisation via téléphone, woo parents d'enfants yi, sensibiliser leen ci feebar bi bi muy bees ak ni mu meloon, ñu sensibiliser leen ci. Dañuy def au delà même de corona, dañuy def ay activités yoo xam ne VAD la tudd, mooy visite à domicile, dem fekki xale bi ak ay waajuram ci biir kër yi, sensibiliser leen foofu. Maanaam approche bi dafay nekk ñun ci diggante xale yi ak xale yi, mais dafay nekk aussi ci diggante ñun xale yi ak parents wu xale yi.
Mais jàpp ngeen ni xale yi bu ngeen di wax ak ñoom mooy ëpp impact wala dina am impact par rapport ak bu mag yi ñëwee di wax ak xale yi?
Effectivement, bu ci nekk ça dépend ci activité bi ngay def. Am na ci yoo xam ne xale yi lay concerné directement, am ci yoo xamante ni seen parents yi lay concerné.
Léegi Madeleine, yow en tant que ndaw, surtout jigéen, déjà bu ngeen di descendre sur le terrain pour sensibiliser seen moroomu jigéen yi, j'imagine, est-ce que di ngeen di am ay jafe-jafe wala du ngeen am jafe-jafe?
Dinañ am jafe-jafe, duñu am jafe-jafe, ndax parce que nit ñëpp bokkuñu.
Ñii di nga wax ak ñoom ñu dégg la, am ñoo xam ne tey jii mun a wax ak ñoom ban dégg leen, waaye il faut ñu def suñu ak yelleef pour def suñu wareef lu ne wax ak ñoom ba mu ñu mën ñoo dégg si li ñuy li leen di sensibiliser.
Parce que avant sensibilisation, il y a eu des formations. Yéen dañ leen a tàggat. Est-ce que mën nga ñëwaat ci tàggat bi ak naka la demee woon?
Dañ ñu woowoon wax ak ñun te wàllum sensibilisation ni ñu koy defee pour buñ génnee si suñuy morom ñu wax leen liñ ñu jàngal ñun. Loolu Yàlla may nañu.
Jàngal?
Dañu jàngaloon si sensibilisation naka la ñuy kiiwee, naka la ñuy yoree suñuy, naka la ñuy defee suñu activité. Comme tey wax nañ ñu ne nañu mettre mesures barrières yi, ensuite ñuy raxas suñuy loxo saabu ak eau de javel, di takk suñuy masque. Waaw, bañ génnee tamit ci suñuy moroom yi, noonu la leen ko waxee. Suñu kër suñu demee dañuy teg suñu ndox, teg saabu ak eau de javel pour ku dugg si nga mën see raxasu, di takk sa masque. Ni ñu ko jàngalee ñun noonu lañ demee jàngal ñu ko suñu morom, te noonu lañ ko defee tamit suñuy kër.
Te njàngale bi am na impact.
Am na impact tamit.
Seen morom yi des fois ñu ngi koy jëfe.
Ñu ngi koy jëfee, te suñu parents yi tamit ñu ngi leen koy waxee noonu lañ koy defee, bàyyi ñu si tamit benn yoon, ñoom ñu ngi siy jàppale.
Mais Chérif, yéen avant Covid bi di ñëw aussi amoon na ay activités yu seen club bi doon def. Yan genre activité la doon?
Effectivement, comme niñ ko waxee léegi, dañuy def ay activités de sensibilisation, dañuy def aussi des activités yoo xamante ni pour xale yi épanouir la, comme dañ daan def jotaayu xale yi pendant les périodes de vacances, woo xale yi ñu def ak ñoom activités yoo xam ne dañ ciy fo, mais aussi dañ ciy jàngale. Voilà, yooyu dañ ko daan def. Aussi dañ daan joxe ay kits scolaires. Voilà, pas plus que décembre bi passé joxe nañu lu toll ci 200 kits scolaires aux enfants de la communauté. Waaye activités yi, ay causeries itam dañ koy def ci thèmes yu baree bari yoo xam dafay concerner xale yi, mais aussi ay causeries ci yeneen i thèmes yoo xam dafay concerner parents yi. Yooyu yëpp dañ koy def.
Ok, donc mais yéen ci Pikine ngeen nekk. Ku wax Pikine wax zone bu xaw a xumb, surtout ci ay ndaw. Yéen ñi nga xam ne nii yéen a ngi nekk di leen di sensibiliser souvent, est-ce que amul ñu leen di xoolee genre ñii ñooy waare ñoo lii? Est-ce que genre yooyu di ngeen koy jànkonteel wala?
Waaye ñun nag, bi nga xamante ni club bi mi ngi koy teg en place, defal nañu formation boobu noonu ci naka la ñuy approcher communauté bi ci boppam. Moo tax bi nga xamante ni ñi ngi ci activités yi, yomb na ci ñun ñu am benn affinité bi ak parents yi ak enfants yi ci boppam. Moo tax am nañ fa gëdd, am nañu loo kii dara dayo boo xam ne jox nañ ñu ko fa, ba nga xamante ni heure bu ñu wootee rek ñu wuyu ñu, amul benn stigmatisation, amul dara vraiment, waaw.
Léegi yow Madeleine, bu fekkoon ne am nga message peut-être de plaidoyer wala de sensibilisation booy wax à l'endroit des jeunes yi nga xam ne ñooy seen cible première, lan lay doon?
Ah, ma leen wax ni ne ñun ay ndaw lañ, ñun ñoo mën a déggal suñuy bopp, ñoo mën a jàppale suñu bopp, déggal suñuy waajur, parce que neexul tey jii dañ ne ba ngay nekk gone am nga âge yi nga war a toll, yaa war a damm sa yat. Waaw, dafa am man war naa mën a rëcc weesu yenn yi. Tey buñ la waxee war nga mën a dégg, duñ la wax waxaat, buñ la waxee benn yoon rek war ngaa mën a dégg. Pour ñu siy bàyyi xel, jàppale suñu bopp, jàppale suñuy waajur, ñu mën a jàppale suñuy rakk tamit. Man loolu laa ne jàpp di sensibiliser.
Naka ngay tàggoo? Ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di dolli ñaax rek parents yi ñu gën a veiller ci àq ak yelleefu xale yi, mais si xale yi ci boppam ñoom it ñu xam seen ay àq. Balaa muy tëj nag, di yëkkati kàddu ngërëm di ko jox SOS Village d'enfants ci jàppali gi nga xam ne ñu ngi koy jàppali, mais aussi SOS Luxembourg aussi, di gërëm projet Jofa bi aussi, ndax dafa ñëw fekk ñu ci circonstance su pandémie bi, moom mu ñëw ni dinañu dimbali ci côté boobu ak aussi en dehors du pandémie. Ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ak CQP bi aussi, ñu ngi leen di gërëm.
Puis voilà, donc maa ngi leen di remercier et puis di jàllale seen parmi les activités que vous avez eu à faire. Am na ay sensibilisation yoo leen def, set setal ci école yi, te am nañ ci quelques images incha Allah yu ñuy teg fii le temps que seen yeneen naataango di ñëw fii pour ñu mën a continuer ak ñoom waxtaan bi.
Merci.
Merci beaucoup.
Merci.
Pacom mi ngi ñu doon jàppale parce que ñoom toujours ñu ngi ci, duñ mës a jug di ñu jàppale. Moo tax toujours ñoom ñu ngi ñuy woo, duñ nemmeeku aussi, dina teg ci stratégie yoo xam te ne ñun buñ ci tegoo war nañoo mën a maytu maladie, mais aussi di gën a continuer suñuy activité. L'école continue toujours.
Yi wala ñu tëj ko et l'école continue toujours, parce que bopp bu naraam barke xam-xam da cay sax. Donc il faut que même bu école yi tijjiwul, ñu continuer di jàng, parce que jàng, tôt ou tard, fii ba ngay dee dalay fay. Donc bu nu toog rek ni tëj nañ école yi, ñu noo duñ jàng, mais aussi nan fexe de telle sorte que buñ reprendre, ñoom ñëpp ñu mett ci jàppaat seen xel ni kat dañoo war a ñëw jàng, mais pas ñëwuñu pour fo, mais aussi di leen wax ni maladie bi mi ngi fi ba tey, nañ gën a taxaw, booloo, joxante loxo, moytu maladie bi. Te foog naa ni ñun jeunesse bi war nañoo mën a xeex maladie boobu.
Pikine ñuy waxtaan ci taxawaay bi nga xam ne nii am nañ ko vis-à-vis de leur père, maanaam seen mbokku ndaw yi nga xam ne ni ñoo nekk ci yile gox, ci sensibilisation yi ñuy def. Ñu ànd si ak SOS Village d'enfants bu Sénégal ci seen projet yoo xam ne nii ñu ngi ci ànd PACOP ak ZOFA. Ñuy àndal di wéy waxtaan wi ak Serigne Saliou Diédhiou Diakhaté. Ah, Serigne Saliou, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Mais également ak Mariama Diédhiou, ah, ñu bokk ci bile association. Serigne Saliou, ba bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum.
Salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp. Di la nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan. Man maa ngi tudd Serigne Saliou Diakhaté, doon secrétaire général du club La Voix des enfants de Pikine.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Mariama Diédhiou, membre du club La Voix des enfants. Di la remercier ci invitation bi.
Ah yaa Serigne Saliou, ñu seetlu ni ci jamono ji ñu nekk, li nga xam ne nii mooy problème mu xale yi, chaque jour day ñëw di ñëwaat, day mel ni actualité la bu dul jeex. Est-ce que am nga seetlu jëmale ko ci protection des enfants ci diwaan wi nga nekk muy Pikine? Su fekkee am na, lan nga ci seetantal?
Bon, fii ci Pikine, problème yi nga xam ni ñoo ngi koy jànkonteel ci protection de l'enfant bari na. Gis nañ ne autorités yi ñoo ngi teg ay stratégie pour xeex lool, mais gis nañu ba tey des na. Ñun en tant que jeune, pour xeex àq ak yelleef suñuy moroom, tax na ñu motiver wu ba créer benn kuréel goo xam ni ci àq ak yelleefu xale yi lay dox, muy comme La Voix des enfants, comme son nom l'indique, kàddu xale yi. Ñun dañoo nekk fii doon ay jeunes yoo xam ni dañuy xeex lu jëm ci àq ak yelleefu ndaw ñi fii ci Pikine. Saa ñuy defee activité, suñu activité yi nga xam ni mooy focus group bi ñuy def, nga xam ne day dem ci gox goxaan yi, taataan suñuy moroom, taataan xale yi, xool yan problème yo yi nga xam ni moom lay jànkonteel, problème yi gën a tar ci yooyu gox moom la ñuy jël. Suñ ko jëlee, ñëw càmbar ko, def suñu plan d'action, dugal ko, def ay activités yi nga xam ne tey jii dinañ mën a sensibiliser suñu moroom, mais aussi sensibiliser suñuy rakk yi nga xam ni tey jii ñoo ngi nii fii ci diwaanu Pikine.
Loolu am na solo, te sensibilisation bi ci seeni moroom ngeen koy jëmale.
Waaw, suñuy moroom lañ ko jëmee. C'est que xam nga fii ñu nekk ci Pikine dafa nekk gox boo xam ne dafa xaw a doy waar, ndax y a beaucoup de problèmes yoo xam ne ñoo ngi fii ci biir gox bi. Léegi loolu moo tax tey jii ñu jëm ci jëmale ko ci ndaw ñi, ndax xale xamul dara, l'enfant est vulnérable. Xale mooy ki nga xam ni xamul dara, su amul accompagnement rek dina sànku. Te fii suñu diwaan bii ñu nekk, y a beaucoup de problèmes yoo xam ne xale ñoo ngi koy jànkonteel. Bon, ñun nag ci lañ taxaw ne tey jii xale yi dañuy jéem a accompagner suñu xale, comme tey projet bi nga xam ne moom la ñu wax muy les Child to Child, les enfants par les enfants. Je me disais comment un jeune peut rester ici sans intégrer les associations. Je disais, c'est important. Il faut les jeunes intégrer sur des associations. Tey jii club d'enfants Pikine bi, tey jii ñoo ngi encadré ay xale yu nga xam ni tey jii xale yi ñooy dem ba di jàngal seeni moroom, di leen wan yoon bi nan la ñuy demee ak naka la ñuy defee.
Donc loolu am na solo, loolu am na solo bu baax. Mais Mariama, soo déggee li Serigne Saliou wax, mooy activité yi ngeen di def di ko jëmal ci seen gox. Gox bi ñu mel Pikine la, xaw na doy waar comme yeneen gox yi d'ailleurs, mais naka nga gisee taxawaay yi nga xam ni autorités yi nekk ci département bi wala autorités yi d'une manière générale ñu ngi ko taxaw jëmale ko ci protection des enfants?
Dëgg la, kon ni ko Baye Zale waxee, autorités yi ñu ngi def, mais ba tey problème bi mu ngi fi. Ñun nag ñu ngi jéem di def ñun tamit suñu lu ñu mën.
Di def ay sensibilisation, def ay visite à domicile, dem di waxtaan ak parents yi, di leen won wax ni xale yi ñun ñoo leen war a mun a jàppale, ñoom parents ñoo war a mun a jàppale xale yi, parce que xale xamul, kon ni ko Baye Sall waxee, xale xamul, ñun ñoo leen war a jàppale. Autorité yi tamit
Ñu jàpp ci daal.
Di jàpp ci.
Mais yéen en tant que xale tamit, bu ngeen wàccee ci terrain bi wala di dajale seen i moroomi xale di waxtaan ak ñoom, loolu tamit démarche bu innovante la, lu am solo la ci gox boobu. Naka ngeen koy dundee? Expérience bu neex la. Yow booy dem di def ay causerie wala lan ngay yëg quoi, naka nga koy dundee yow en tant que membre association La Voix des Enfants?
Suñ koy def, mbégte lañ ciy àndal, parce que dañuy ñëw, parce que ñun am nañu sens bokk ci ay kuréel, ñoom ñu am ay tata ak ay tonton yu ñuy aider, du ñu won nan la. Xale yooyu nekk ci koñ bi amuñu sens boobu. Moo tax ñun suñu ñëwee ci suñuy dem ci ñoom, dañuy kontaan pour partager expérience bi ñu suñu tata ak suñu tonton jox. Moo tax suñuy ñëwee di animer causerie, dañ leen di woo, ñu dalal leen, toog, li ñu jàngal ñu def le maximum pour def leen li ñu wax, li ñu jàngal ñu jox leen ko.
Loolu lu am solo la.
Waaw.
Loolu lu am solo la. Day mel ni mooy li Baye Sall doon wax sànq par rapport ak nécessité bi nga xam ni xale yu mel ni yéen war nañ ko gis pour mën a dugg ci biir organisation yooyu. Ndaxte gox yi, association bi du association bu tëju rek. Je pense que képp kuy xale nga dëkk ci Pikine, dëkk ci gox boobu, war nga ci mën a bokk. Naka lay demee pour nga mën a adhérer ci seen association?
Bon, ñun suñu soo xoolee sax suñu club bi, li ñuy gën a taxaw mooy sur la participation de l'enfant. Bëgg nañ fexe, dañuy fexe ba xale yépp, comme dafa bokk ci droit de l'enfant yi, la participation, dañuy xeex ak yelleef ba fexe ba xale bi tey jii nii kàddoom ñu reconnaître ko au sein de la communauté, mais aussi dans les familles, mais aussi à l'école.
Effectivement. Léegi pour ñu ñëw bokk seen association bi, naka la ñuy def xale yi?
Bon, suñu kii, dañoo ubbi suñu buntu bépp xale. Ñun suñu club bi amul discrimination, soit nga doon handicap moo loo mënta doon, soo ñëwee tey dinañ la indi, dinañ la boole suñu bopp. Club d'enfant la, xale yépp ñoo ci am wàll. Xale bu ñëw di nga adhéré, di nga ci bokk.
Mais di ngeen di wax ak yelleefu xale yi, yéen ñaar lay posé question bi, est-ce que mën ngeen ñu rappeler quelques droits yoo xam ne ni jàpp ngeen ni lii àq la ak yelleefu xale bi, te xale bi war na ko xam, waaye également ay waajuram mën nañ ko xam? Yan droit ngeen di faral di wax seen moroom yi bu ñu ñëwee ci seen rencontre yi ngeen di def, focus group yeeg ñoom seen?
Bon, man droit bi may njëkk a wax man mooy état civil.
État civil am na solo de.
Je ne peux pas, comment dirais-je, mënuma gis parent boo xam ni tey jii yow tey yaa ngi am sa doom, xale bi judd, yow yaa ngi fere, yaa ngi ngénte, yaa ngi fere 500 000, au delà de ça sax, nga tey jii nga dem def ngénte boo xam ni kenn xam te xale ba ñoo ngi koy ngénte te amagul kayit, te amaana tey jii nii kayit ba kay kayit lay dafa kayit ba matul 1000 francs ba wala yeggu fa. Nga loolu ci négligence la bokk, ci VAEN la bokk, VAEN, violence, exploitation et négligence, loolu ci négligence la bokk. Te à chaque fois loolu ci lañ gën a war a mën a taxaw, ndax chaque année suñu problème yi ñuy am, problème boobu moo njëkk problème boo xam ni moo ngi ci biir gox bi di ci dox. Xale bi day war a dem jàngi, war a def examen, xale bi du def examen ak à cause de ça. Donc loolu war nañ cee taxaw, état war na ci jël tamit ay mesures, parce que tey jii man dama doon wax sax ne tey suñ defoon ci poste de santé yi, ku fa am doom ñu la balaa ngay génn xale bi mooy état civil moo ko fi génnee. Loolu war nañ cee taxaw, ndax loolu problème boo xam ni la chaque jour, à chaque fois ñoo ngi ciy dox, mais ba tey mënu fee jeex. Chaque année ak nombre bu taux bi di gën a yéeg ngay gis kii.
Non, mais lu am solo ngay wax, parce que ñun fii def nañ fi benn émission ci état civil aussi. Mais même problème, foo tourner xale yi dañ fiy nekk ay, nu ñu koy waxee sax, ay foraine.
Audience foraine.
Audience foraine yi ñuy obligé di organiser ci mairie ñu fay dem pour utal ay kayit.
C'est ça.
Chaque jour da ngay gis xale bu dem ba si cëppaandalo pour def examen, du ko mën a def ndax problème kayit. Donc lii idée bu bees la, idée bu baax la, comme quoi ñu jéem a xool naka la ñu mën a def ba ku am doom ñu la doo fi génn tant que indi ko bulletin de naissance wala kayitu doom.
Voilà.
Loolu moom c'est une idée Vraiment qui peut avoir des résultats.
Même bàjjenu gox yi sax am nañ ci tamit wàll.
Voilà.
Ndax tey jii bàjjenu gox yi suñu leen fi tegee pour loolu tamit tax nañu teg leen ci. Wala na ñoom tamit Voilà, ñu ngi def seen liggéey, mais tamit loolu nañ ci gën a taxaw.
seen liggéey.
Tey jii bàjjenu gox bu yor kaye, tey soo gisee kenn ku judd ci koñ ba, nga dem waxtaan ak parent bi, jéem ko sensibiliser, wax ko lan moo nekk lii ak yi nga xam ne tey jii conséquence bu koy xaar xale bi su amul këyit, amaana mu lijjanti ko si daar daar au lieu mu bàyyi tey jii ba xale bi war a dem def examen, loolu problème lay doon.
Loolu problème la. Mariama, parmi les moom droit état civil la wax, mbirum këyit, yow ban droit nga gën a jàpp ni war nañ ko respecter davantage boo xam ne xale yi am nañ ko?
Droit la participation. Parce que dañoo seetlu ni parents yi duñu déglu xale yi tamit. Am na xale yoo xamante ni dara da leen di dal sax, dañuy ragal ñëw wax, parce que bu ñu ñëwee seen yaay dañ leen ñàkkal kersa. Bàyyil fen mu joxe, ñu xool ba xam li mu wax
Baax na.
Baax na wala baaxul. Mais dañ leen déglu, xale yi dañ leen war a déglu. Parce que man gis naa ci exemple koo xamante ne dafa am koo xamante ne daf ko bëggoon a violer, mais xale bi ragal na ko ñëw wax yaayam, parce que xam na ne bu ko waxee yaayam, yaayam dina yuuxu, dina ko ne yaa ko may kanam bi, yaa ko def nii, yaa ko def naa. Bon, ay quelques jours benn xaritam la ko wax, benn xaritam boobu moo ko mujj wax yaayam. Yaayam nekk après du yuuxu di kii, parce que xale dañu la war a déglu, di bàyyi leen ñuy wax seen xalaat, bu ñu xool seen jéem a xalaat yooyu ñu koy segg ba xam baax na wala baaxul, ñu leen di corriger.
Benn corrigé. Non, mais lu am solo la, lu am solo la, parce que nekk xale aussi terewul nga xam li nga bëgg wala nga wax en tout cas li nga xam ne ni xalaat nga ko jëmale ko ci li nga bëgg ñu defal la, donte que ni bu dee ay dogal yi ci pour moom la tamit, c'est bon toujours ñu koy consulter, di ko ci laaj xalaat avec ñun nag. Souvent duñ koy faral di def parce que boo waxee ñu ni mbiru tubaab.
Mbiru tubaab la.
Mais en tout cas c'est important ngeen di bàyyi xel xale yi et que di leen bañ di gëdd, di leen dóor, ndaxte xale bi souvent aussi bu la waxee da nga koy déglu, te bu bëggee nga teel ko tamit nga teel ko, parce que man am na sama neveu boo xam ne damay musa wàcc ñëw mu expliquer ma benn affaire, ma wax ko gars yi ñu reetaan. Après beneen jour mu ñëwaat di ma wax dara, mais li ma njëkk a wax mooy bu ko wax kenn de. Donc ce qui veut dire que secret bi ma waxoon waruma ko woon wax. Donc léegi yow sëñ Saliou, lan ngay tàggatoo ak ban plaidoyer ngay def à l'endroit des autorités wala de tes pairs?
Bon, man li may tëjee mooy di gën a ñaaxaat parents yi ñu gën a sàmm àq ak yelleefu xale yi si bépp côté nag, si wàllu éducation, ci wàllu bépp boor. Tey jii gis nañ ni déperdition scolaire bëri na, surtout sur les jeunes filles. Il faut aussi tam ñu taxaw foofu, ñoo xam ni xale bi dafa am droit dem jàngi école, ñu jéem ko fexe jàppale ko ba nga xam ni dina mën a yeggale jàngam. Loolu laa amoon lu may wax. Aussi tamit di gën a accentuer wu ci accompagnement des jeunes. Il faut ñu accompagner xale yi.
C'est important. Mariama, lan ngay tëjee?
Li may tàggatoo leen la di la remercier, di remercier suñu tata ak suñu tonton yi nga xam ne ñoo ñu jàppale tey jii duñu woon yoon. Te am na suñu morom yu bëri yoo xamante ne amuñu sens bi ñu am.
Donc ñu leen di encourager et puis di leen ñaanal ngeen gën a jëm ca kanam, màgg, nekk ay xale yu am fulla ak fayda comme ci yoon wi ngeen nekk. Di remercier également seen partenaire, suñu partenaire muy SOS Village d'enfants bi nga xam ne nii bu Sénégal, à travers son projet PACOP ak ZOFA, ñu ngi def ay activités yu am solo jëmale ko ci yéen, naka lañ leen di capacité, naka lañ leen di former ba ngeen mën a yéen tamit démultiplier yooyu nga xam ne nii mooy ay bonne action, si je peux le dire ainsi. Ah donc kon mbokk internet yi, di leen indiloon tey, di leen jox rendez-vous très prochainement ak ci seen beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Warul warul